Allez.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax. Maa ngi tudd Sayer Dia, dëkk Castor. Alhamdulilahi rabil alamin, ba bu buur Yàlla dimbalee. Depuis bi koor gi commencé ba léegi, ñoo ngi ci depuis premier jour koor gi ba léegi. Muy suñu première édition tamit. Bon, amuñu ci financement, amuñu ci dara, dañuy taxale ñu nekk ak xale yi nga gis sama ginnaaw ni muy xale yu am jom. Xale yi ñooy génnee seen moyen, di génnee seen ñax, ñuy takkale ba lu ñu yor. Parfois nag dinañ xaw a génn di xaw a màjjaal ci kaw tali bi, lu waaye am joxe si. Am na tamit ay quelques bonnes volontés yoo xam ne tey ñu ngi si koñ bi, ñoom dinañ si faral di contribuer parfois. Ñun moom li ñu dëkkmal nii ba taxawal ko, yaakaar nañ ne dootul yem ci lii kese, ndax yamatuñu si joxe ndogu kese, mais dañ koy teg ci acte social. Lépp ci social lañ koy def. Dootuñu yamate ci ndogu kese, mais dañuy dem ba dinañ dem ba ci jéggi ci ndogu yi, dem di dimbali néew gi doole yi, di dimbali ñi nga xamante ne tey jii seen loxo jotul seen ginnaaw. Ci acte yooyu lañ nekk actuellement, ñu ngi ci projet yooyu noonu. Waaw, dañuy tàllal suñu loxo, ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp nag, ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp, di ci woo kilifa yëpp, di ci woo rawatina tamit ñu ngi ci woo Ababacar Sadikh Bèye, DG Port. Moom ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndog yi moom Yàlla dimbali nañu, Yàlla mu ngi suturaal bu baax a baax. Balaa muy pare sax jeex na, balaa muy pare jeex na, ndax nit ñi dañuy jóge seen kër yi ñëw indi seen thermos, ñi indi seen i brada ak yooyu noonu, ñii café, ñii was. Am na ñoo xam ne moom dañuy taxaw ci tali bi, li ci des dañuy taxaw ci tali bi rek séddale ko jaamu Yàlla yi. Ñoom ñoo ñu tax a jóg, ñoom ñoo waral lii tey. Waaw, gars yi moom ay xale lañ, ay xale lañ te macha Allah xale yu am jom lañ, xale yu nangoo liggéey, gëm seen bopp. Tey ñoo nekk fii nii, xaaruñu kenn ci dara, xaaruñu kenn ci dara, seen i ñàkk bopp la ñuy génnee tey. Ma leen di encouragé waat tamit en tant que man maay seen grand frère, ma leen di encouragé, di leen ñaaxaat, di leen wax ne tey liggéey bi yamul ci lii kese, am na leneen lu ñuy xaar te ci kàttanu Yàlla dañ ciy tàllal ñëpp loxo rek. Santaat bu baax.
Merci bien.
Jërëjëf.
Waaw, ñun koor gi ba léegi ñun ñooñu jël suñu initiative bopp di joxe ndogu, mais ya dépendre wuñ si kenn, yaakaaruñ si kenn, Yàlla lañ yaakaar. Yenn saa yi kële gi dañ ñëw, duñ yor dara, génne affaire yëpp teg, yor kële gi dox si lañ kële gi, si lañ amee café, suukar, lépp. Ñun de loolu noonu ñooñu si doon waxtaan ak seer, ñoo bëggoon bàyyi ba koor gi passé rek ñu def réunion suñu biir, xam nga, waaw, waxtaan xool affaire ni ñu koy gérer la.